Waaye bu dee man Assane Diouf, la ma leen waxoon démb ak bërki démb rek laa leen di wax, man ci opposition laay dee, parce que li tax may dee ci opposition, man wutuma salaire, wutuma bon essence.
Kii di Assane Diouf génn félicité li nga xam ne moo di peuple sénégalais bi ci majorité bi nga xam ne jox nañ ko kii di président Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Kon daal Assane daal nangu na, mais ba tey nanguwut a félicité ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Lan moo tax Assane nanguwut a félicité Ousmane Sonko? Kon nañ déglu Assane te ñëw di leen wax bu leen fàttee abonné tey like tey partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Yëkkatiwaat sumay kàddu di féliciter population bu Sénégal ci seen bëgg-bëgg ak ci seen choix, di féliciter aussi jeunesse bu Sénégal ci seen bëgg-bëgg ak ci seen choix. Maanaam di leen xamal ne ñun fa ñu nekkoon la ñu nekk ba tey rek. Lépp loo xamante ni wóor nañu ne mën nañ koo def pour sàmm ak fexe ba Sénégal képp ku ñuy jëflanteel mën a sàmm ay kàddoom, duñ ci jóge mukk. Moo tax man Assane Diouf, la ma leen waxoon démb rek laa leen di wax tey. Maa ngi gërëm sénégalais yépp ci seen choix bi ñu def, xam nga, ci tey jii le 17 novembre 2024, xam nga, ci jël majorité, xam nga, jox ko ñi nga xamante ni en 2024 mois de mai le 24 ñoom lañ joxoon tamit, xam nga, pouvoir présidentiel. Tey ñu jox leen assemblée nationale. Kon ñi ngi nangul sénégalais yi seen choix. Man boog maa ngi leen koy nangul, di leen ñaanal Yàlla dimbali leen ci seen choix. Ba pare di féliciter kilifa yi nga xamante ni ñoom la ñu àndaloon, ku ci mel ne Serigne Moustapha Sy, xam nga, ku ci mel ne Khalifa Ababacar Sall, ak suma xarit suma rakk nga xamante ni moom mooy suma leader politique muy Barthélémy Toye Dias, ak suma rakk suma xarit, xam nga, Bougane Gueye Dany, suma rakk suma xarit Pape Djibril Fall, suma rakk suma xarit Thierno Bocoum, suma rakk suma xarit Anta Babacar Ngom. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal maanaam yoonu maanaam pas-pas comme ni ngeen ko defee ci campagne bi yëpp. Heureusement nag ba Yàlla dimbali ñu ba li ñu bëggoon yëpp amuñu ko, waaye am na lu ñu suñu borom bàyyee, te loolu ñu suñu borom bàyyee te mu bàyyee ñu ko ngir sénégalais yi. Xam nga, ma leen di ñaax ngeen jublu ci liggéey bi rek, liggéeyal Sénégal, bañ cee am benn complexe, te teg ko ci dëgg ak sàmm sa kàddu comme niñ ko waxee woon, parce que loolu moo taxoon ma ànd ak yéen. Di ñaanal sénégalais yépp nag jàmm, ñépp nag. Bu fekkee ne nag pour féliciter kese la, man maa ngi féliciter toute la population sénégalaise ñi nga xamante ni ñoom ñoo def seen choix, am yaakaar ci benn groupe pour mën leen a gunge, pour ñu defal leen li ñu bëgg. Waaye bu dee man Assane Diouf, la ma leen waxoon démb ak bërki démb rek laa leen di wax, man ci opposition laay dee, parce que li tax may dee ci opposition, man wutuma salaire, wutuma bon essence, wutuma dawal ay huit huit, wutuma dara lu dul nooflaayu sénégalais yi. Bis bu ngeen demee ba nekk ci nooflaay, ba mu wóor ma ne yéen a ngi ci nooflaay, bu boobaa ma xam ne opposition wàcc na ma. Waaye tant que loolu amul, man fi ma taxaw rek laay taxaw, te moom laay continuer di ko nekk. Xam nga li ma wax, kenn mënu ma cee jële. Ak képp koo xamante nii tamit jëloon nga, xam nga, say yitte ak suñu garde corps yi nga xamante ni bàyyi woon nañ seeni waajur, bàyyi seen ndey, bàyyi seen baay, nga xamante ni dañ leen a téye fële ca Saint-Louis, di leen ñaanal ñoom tamit, xam nga, di leen féliciter, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal maanaam ñu jóge fa ñu nekk, xam nga, ci tiis ba ñu nekk. Parce que bu ma waxalee Yàlla, waxal sama aqulaayi taalaa, dañ leen a tooñ, parce que xeexu leen, xuloowu leen, xam nga, jotewu leen ak kenn dara. Moo tax Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yéen suñu garde corps yooyu nga xamante ni yéen lañu àndaloon dem fële ci Saint-Louis. Jërë ngeen jëf, jërëjëf population bu Sénégal ci maturité bi ngeen am, xam nga, ba def seen choix ci jàmm ak salaam. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ginnaaw bi ñu dégloo ki nga xam ne moo di Assane Diouf, gis nañ ni félicité nañ ñi nga xamante ne nii ñoo di peuple Sénégal bi, mais ba tey nanguwut a félicité ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Te tey jii nag gis nañ sax ki nga xam ne moo di Bougane génn félicité ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, mais Assane daal ba léegi nanguwut, ba léegi nanguwut, parce que ku ko dégg ci waxinam nee na moom ci opposant lay dee.
Ndax lii mu gis moom nee na fii ak demul ba Sénégalais yi di dund jàmm moom du mën a ànd ak li nga xam ne moo di pouvoir. Lan moo tax nag Assane jëlut ay responsabilité am daal di félicité kii nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko ci lii mu am tey jii majorité bii nga xam ne tey Sénégalais yi wóoluwaat nañ ko, dénk ko li nga xam ne moo di seen assemblée, mu nekkaat loo xamante ne ni Sénégalais yi dañ see ñëwaat rek. Assane nag moom ba léegi dafa am lu ko naqari ci ñi nga xam dañ leen a jàppoon, muy garde corps yi ñu jàpp fële ca Ndar, muy problème bi fa amoon. Mi ngi koy sàkku pour ñu bàyyi leen parce que mi ngi wax ni dañ leen a tooñ. Ndax dinañ leen bàyyi wala duñ leen bàyyi wala dañ leen di topp ci yoon, loolu moom dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy Assane génn na, mais waroon naa félicité nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, parce que nit ki nag booy jonganteeg moom ni ko doo am tous ba mu gàññe la, da nga war a honnête rek nga génn félicité ko. Donte que nag peuple Sénégal bi ñoo ko fal, mais nag mérite la ñu koy félicité moom Ousmane Sonko, parce que dafa def lu rëy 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 ci Sénégal. Ousmane Sonko lu ne def na ko, mais tey jii nag moom dafa fal li nga xamante ne nii mooy ay député, muy joxaat ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye li nga xam ne moo di majorité fële ci ensemble. Mu leer ko ne nag fi ñu toll nii caaxaan jeex na, li des mooy liggéey rek. Kii di Bougane moom génn na teel a félicité ki nga xam ne moo di kii di Ousmane Sonko. Fi ñu toll nii daal ñëpp daal nangu nañ, parce que tellement gañe bi dafa leer naññ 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 naññ. Sénégal yi dañoo amul benn benn kii, dañu jël li nga xamante ne nii moo di majorité ñu jox ko kii di président Ousmane Sonko, joxin bu leer naññ. Li tax nag ñu jox ko mooy dañoo pare te xam ni kat ñi nga xam ne moo di état nag doo ko jox li nga xam ne moo di réew ba pare di ko fakkastal.
Waa kër ñi nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko, Assane Diouf dafa jàpp ne Ousmane Sonko daf ko waxal loo xam ne du dëgg, parce que moom nee na bokkul woon ci ñi nga xamante ne nii dañoo bokkoon ci ñi doon def agression boobu.
Moo tax tey jii Sénégal yëpp génn dem wooteel ñi nga xam ne moo di parti Pastef, fal ko ci fal bu leer nañ bu kenn du werante, mu nekk loo xamante ne nii Sénégal yu bëri séntu woon nañ ko, mais opposant bi dañu bañoon diabolisation diabolisé bu ne nag def nañ ko ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko pour du am li nga xam ne moo di majorité fële ci assemblée, mais ak dëgëram ak ñàkk wóolu gi nga xam ne wóolu na ko li nga xam ne moo di Yàlla tax ba tey jii mu am li nga xam ne moo di majorité fële ca assemblée nationale.
Moom nee na fépp fu mu gis problème mi ngi ñëw di leen defal, kon moom bokkul ci ñiy gaañ Sénégalais yi. Kon nag loolu naqari na trop ki nga xamante ne nii moo di Assane Diouf bu baax a baax a baax. Ba Assane Diouf génn di takku ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di ko xamal ni ko lépp loo xamante ni waxal na ko rek nekkul loo xam ne moom moo ko def. Tey nag di élection yi ñu bëri dem war a wote ji ci mbañ gàcce gi fal li nga xam ne moo di seen député, ndax député yooyu ki nga xam ne moo di opposant bi moo koy gagné wala ñi nga xamante ne ni ñoo ne en pouvoir dinañ si xam dara, ndax bu ngoonee moom ba résultat yi wàcc kenn ku ne di nga xam sa morom loo ma ne.
Mu nekk loo xamante ni nii nag luy Sénégal di lii la, mu nekk loo xam ne Sénégal du ko fàtte mukk. Ni nga xam ne noonu la Ousmane Sonko def tey ji opposant bi ñaata député nag lay am, loolu dinañ si xam dara ci résultat yi nga xam ne mi ngi continuer di wàcc rek chaque jour.
Li ñuy ñaan rek mooy ñëpp koo xamante ne nii Sénégal taxu laa ñor, Yàlla boo bokk ci ñi nga xam ne yaay gagné député yi ñu jëm.
Après dinañ xam ba xam lii di Pastef ñaata député la war a am ak ñi nga xam ne ñoo di lii di kujje gi ñaata lañ war a am.
Képp koo xam ne liggéeyal Sénégal rek moo la tax a jóg, te bis boo ko jëlee Sénégal dana ci gis boppam, Yàlla na nga bokk ci ñi nga xam ne yow yaay gagné élection député yi ñi ñu jëm nga xamante ne nii jeu bi bëri na problème trop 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 trop.
Mais gëm naa ni moom duñ fa mën a bëri le, ndax Pape Djibril Fall dina dem assemblée wala du fa dem, wala ñi nga xamante ne nii moo di Bougane dina dem wala du dem, dinañ si xam dara.
Mu nekk loo xamante ne nii fi ñu toll nii yaakaar naa Sénégal bu nekk yaa ngi gis ne jeu bi ak politique bi maam campagne la woon bu metti boo xam ne li muy gàtt gàtt bëri na ñoo xamante ne nii xeex nañ si ay maam lu ne daal am na si, mais Yàlla na Yàlla def mu mujj ci jàmm ak salaam, ndax Sénégal rek moo ciy gañe.
L'essentiel daal li ñu xam mooy kii di Ousmane Sonko raatale na député yépp yóbbu ko. Assane nag génn na mais félicité wut ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, daf ko waroon a def. Assane li ko waroon mooy félicité ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko mi nga xam ne moo waral lépp te ci moom lu waay man di wax nangulaat ko king mooy king Ousmane Sonko.
Di leen wax bu leen fàttee abonné su si di like suñu vidéo, ndax seen bii dinañ waxtaane lépp loo xamante wàllu actualité la ak loo xamante ni lu soxal suñu réew di Sénégal la, dinañ ko waxtaane fii nii ci suñu seen.
Kon dal di leen wax bu leen fàtte di abonné, di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax baax.
Di leen wax abonné leen tey like tey partager suñu seen CS Buzz.
Di leen wax ni fii la lépp di leeree di seen CS Buzz.
Dinañ fi waxtaane lépp loo xamante wàllum politique la, actualité ak lépp lu soxal dundinu doomu aadama.
Nañ fi waxtaane lépp loo xam ne wàllu politique la ak lépp loo xam ne actualité réew mi la.